هل ترى Sénégal مثل الخليفة لا.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimmu salihat wa tubaaraku alxarakaat wa tudcafu alxasanaat. Thumma salaatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala manbaci asraarihi wa markazi anwaarihi, sayyidina wa mawlana Muhammadin man ruuxuhu qiblatul arwaax wa jismuhu kacbatul ashbaax, wa ala aalihi wa saxaabatihi dhawil islaax wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmin tuxsharu fihi al ajsaadu wal arwaax. Mbokki jullit yu tedd yi fi daje di mbokki Brescia, Bergamo la, waaw, mu ngo. Mbokki jullit yu tedd yi fi daje di mbokki Bergamo, waaye ngeen daje fi bàyyeekoo ci ay gox yu fasantikoo ak ci ay palaas yu wuutee, ci diggante ay góor ak i jigéen, ëmb ay mag ak i ndaw, boole ay xarit ak i soppe, dajale ay wóllëre ak i bokk. Yéen ñépp, ci seen tur, ci seen sant, ci seen jëmm lay abbee làmmiñu délégation bi ñu ànd ak suñu jarbaat lim leen Xaaji Mouhamadou Moustapha, wuutu leen ci tibbee nuyoo bu sell, jëlee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nuyoo bi nag, gannaaw bi ma ko ñëppalee ñépp, danaa ñennal ñenn ci biir ñépp ñi. Biir ñenn ñi fi dajee yépp, maa ngi ciy jiital al imaamul akbar mi Yàlla nattoo zaawiya bu tedd bi ñi bokk dajee di zaawiyatu Seydi Ahmed Tijani, mu di ko jiite. Li ëpp solo lu ñuy defal Yàlla muy julli, bu jotee mu nekk ci kanam, ñi ci des ñépp nekk ci gannaawam. Loolu pal gu rëy la. Lim rëy tax sax place bi nga taxaw di jiite nit ñi, place bu dansé lay tekki, mooy mihrab. Mihrab mustaqun min al harb. Ñu ngi xaree ci xare. Muy place bu laaj nga xare ak sa bakkan, place bu laaj nga xare ak sa ruux, place bu laaj nga xare ak sa xel, waaye nga xare tamit ak say jikko. Li place ba rëyee tax ñépp nekk sa gannaaw, nga nekk ci kanam, muy tekki ne yépp yaa leen ëpp xam-xam, yaa leen gën, yaay ki kawe. Yàlla ne lii lépp dara amu ci. Miimal sa yëkkatiku gi ak sa xam gi, nga miimee ko ci yëkkati ma ci Allahu akbar. Moo tax imaam ji loolu lay ubbee julli ga. Yàlla ne ko doyut, waxal sa maamoom yi nekk sa gannaaw yépp ñi miim li la. Moo tax bu ne Allahu akbar, maamoom yépp ne ko Allahu akbar, Yàlla rekk a màgg. Kon imaam boobu maa ngi koy nuyu, di ko jiital ci biir mbooloo mi, di Xaaji Moustapha Samb. Ñaanal ko Yàlla dëgëral ko, ñaanal ko Yàlla sàmm ko, ba nga xam ne bu yowmal qiyaamee mbooloo mii muy jiite, bu Yàlla raapeelee seen tur ci turam, mu mën a siggi ci yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Su ma ko nuyoo, maa ngi nuyu dawaayir yi fi teew yépp, te boo leen dàqee rek ñi dem ci benn daairatu, muy kaanu bi daairatil fadlil azimi kama qad kaana cheikhuhum wa qadmal maqaamaati, muy daaira Seydi Ahmed Tijani. Daayira waa kër Cheikh Omarul Fuuti yu ñi ngi fi. Daayira waa kër Maam Khalifa Niass ñi ngi fi. Daayira waa kër Mawlaaya Xaaji Malick Si mi ngi fi.
Daayira Mawlaaya waa kër Cheikh al Islam Haji Ibrahim ñi ngi fi, ak yeneeni dawaayir yoo xam ne kenn mënu leen a lim, rawatina suñu mbokki Fuuta yi, ni ko Alxaaji Jibi limee, ni ko Alxaaji Sërif kon limee. Waaye ci diggante Taybaak Mogoog Seedoog Padeeg dëkk yooyu yépp, waaye yooya dawaayir yëpp boo ko dàqee ci benn daayira rek lay dellu, muy daayiraab Seydi Ahmed Tijani mi daan wax ne ku ma xam na ma xam, ñi ngeen xam ñépp li nekk ci ñoom ba ngeen xam leen, jeexital ba ci man la bàyyee ko. Man arafani fal yaarif nii wahdi, lu daan Seexu Tijaan daan wax. Fekk booba rek naka jekk parparloo, benn taalibeeb Seydi Aliou Harazim, benn taalibeeb tabaarakallaahu Muhammad Damrawi, kenn ku ci nekk ne sama sëriñ a gën a foor sa sëriñ. Xam nga kàddu googu ku ko gën a garaaw sax amul. Même ku ko wax sax yow yaa gën a foor ñaari sëriñ yépp, parce que xam nga fi seen ñaari maqaama yi toll. Ñeme Yàlla foofu la yem. Seex woo leen ne leen nag man arafani fal yaarif nii wahdi. Kon du ma fi nekk naan daayira nangam di jaar ci seen président yaag yépp, damay jël lépp delloo ko ci Cheikh na Ahmed Tijani. Waaye tamit ndokkeel leen ci zaawiya bii di zaawiyati Seydi Ahmed Tijani ak njabootam ak ñeneen ñu dul njabootam tamit dajee fii, muy zaawiya boo xam ne jullit bu ne rek def nga ci sa alal pour mu mën a taxaw. Dëgg-dëgg sagal ngeen lislaam, dëgg-dëgg taaral ngeen lislaam, te jullit bu nekk fu mu nekk war na faa màndargaal lislaam. Waaye fii ngeen nekk de, bu leen fi seen bàyyi fekkoon ak seeni maam yi duñ leen xeeb. Seen liggéey rëy na, yal na Yàlla jàppale leen. Jagleel nuyoo suñu njaatige yu baax yii, tabaarakallaahu, di njaboot ak maam Tafsir Moustapha ak njaboot ak maam Tafsir Balla. Su ma jëlee seen nuyoo ñoom ñépp teg ko ci loxol Chérif, dana ma ko mën a partager ba mu yegg ci Haji Ibrahima Baye Kodde, nga xam ne jëmmam nekkul fi, mais xolam ak xelam yépp mi ngi fi. Dana ma ko mën a joxal suñu mbokk mu baax mii, tabaarakallaahu, Alaaji Jibi Caam. Ñaan Yàlla gàllankoor bi ko Yàlla teg, Yàlla na ko Yàlla teggi. Yàlla jàppale ko, jàpp ko, Yàlla yëkkati ko, taxawu ko, taxawal ko. Waaye dana ma ko mën a jotalal ci suñu mbokk mi Alxaaji Moustapha Seck, di doomu Baay Ahmad Seck. Dana ma ko mën a joxal sax député diaspora bi toog, Abdoulaye Aliou Guèye, nga xam ne ñu nag moom ñoo ànd ñëw fii. Waaye dana ma ko mën a joxal mbooleem mbokki jullit yi fi nekk yëpp, bàyyiwuñ kenn. Jotaay bii nag buñ fi toggee, suñu xel dafay daj jàmbaaru lislaam ja, ku Yàlla dimbale woon, muy ku xir ci lu baax, nekk jàmbaar lool, loo gestu gis ko ca, mu bokk ca ña fay njëkk ak ña fay mujj, di Alxaaji Xalifa Caam. Jàmbaar piir a ngi noonu. Alxaaji Xalifa Caam ca sang néew ya, Alxaaji Xalifa Caam ci dimbale néew ju doole yi, Alxaaji Xalifa Caam ci jàppale ñiy ut liggéey te amaguñu liggéey, Alxaaji Xalifa Caam ci nekk njaatige képp ku tumuranke. Waaye Alxaaji Xalifa Caam ci ñi fi wàcc liggéey, ñi war leen a delloo Sénégal, coono bam ci doon daj. Maa ngi ñaan yi wiñ fi nar a am ñun ñépp, Yàlla nañu ko Yàlla jox te ful ko jox ko ko. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Keroog bi mu wàccee liggéey, ñi wax ñu ko, Yàlla dafa ñoo nattu nattu bu ma neex. Mu fekk ñu fi xat-xat lool, waaye am na koo xam ne dogalab Yàlla bi bu wàccee ci moom dootoo xatati. Ma wut samay xarit, samay àndandoor, ñu ut ñeenti oto.
Ñu ne Tayba. Benn oto bi ñëw ba jub Touba, mooy sama oto bi sax, moteur ba yàqu. Beneen oto bi ñu dem ba yegg Ngiij, ma gis jàkka, ma ne taxaw leen ñu julli tàkkusaan. Ma julli fa tàkkusaan ba pare nañ départ, oto boobu ndeke sofe na ba moteur ba yàqu. Noonu lañ ko yenoo yóbbu Touba. Ma ne gars yi ne ma ah te ñoo yem fii, ma ne déedéet, ànd rek. Ñu continuer dëkk bi Linguère, ma luyee fa oto. Ñu duggoon ci ñaari oto yooyu yëpp dugg ca. Ñu continuer dem ba Taïba, fanaan jaale leen, bër set ñi déparaat ba jub Linguère, beneen oto bi tamit moteur ba yàqu. Ñetti moteur yi rek coûté nañu 10 millions presque. Waaye comme lañ waroon a def def nañ ko rek, mujj na oyof ci man. Ma fàttaliku ca buur bële nekkoon tabaarakallaahu Najaasi Éthiopie. Dafa mos a luye benn gaal, doomam sax mi ngi ci, ak ñi bëgg a gàddaay yi bàyyi ko Éthiopie dem Madinatul Munawwara, mën a dugg leen ci dem seeti yonantu bi. Ñu dem ba ci biir géej gi, gaal gi benn traversé benn xeer, traversé ko, gaal ga toj, ñoom ñëpp ñu dee. Te xoolal li ñu doon doxi ni mu nekkee yiw. Léegi-léegi ma dajee nit mu ne ma dégg naa seen yoonu Fuuta wi tàng na, da ngeen a paan. Ma ne ko déedéet, oto yee paan, mais ñun paanuñu. Buñ paanoon doo ma gis. Kon nag tabaarakallaahu, Alaaji Xalifa moomu kenn mënu ko fàtte ci taxawaayam. Maa laa yeen sarif la woon boo xam ne ñëpp xam nañ ko. Gannaaw loolu nuyoo yi, damay dugg rek ci mawduu bi ndax moo ñu fi dajale. Ñu ne lislaam ak yàquteeg jikko yi. Ndaw lu yaatu, ndaw lu sakkan, ndaw lu fés, ndaw lu biir. Yàlla dafa ñoo nattu ñu nekk ci jamonoy luxe. Koo fi gis mi ngi sol yére yu luxe, gisoon ni yére yi rafetee, mbaxana yi rafet, portable yi rafet, koo laaj mu ne iPhone bi mujj génn laa amee léegi. Oto yi rafet, kër yi rafet. Waaye gannaaw bi yépp rafetee, ki war a jëriñoo yii moom la jikkoom ñaaw. Boo ñàkkee fayda ba sa oto bii di jamaat gën a rafet sa jikko ji, dee nga. Soo ñàkkee fayda ba yére yii nga sol gën a rafet sa jikko ji, sa portable bi nga yore gën a rafet sa jikko ji, sa kër gi nga dëkkee gën a rafet sa jikko ji. Tey foofu la àdduna bi toll. Li ñuy jëfandikoo lépp, li ci ëpp moo gën a rafet, moo gën a baax, moo gën a yiw ka koy jëfandikoo. Mu mel ni nit ñi dañuy xëccu di daw ci parapareel, waaye xëccuwuñu daw ci parapare. Boo paraparee lee sa doom kër, parapareel ko oto, parapareel ko ay compte banque, te li ci ëpp ñi koy def, li ci ëpp dañ koo sàcc ci alalu askan wi. Te loolu lépp bi nga ko préparé lee, yow moomu préparé woo sa doom ki ci jikko yu baax. Boo ko wanee gannaaw, kuñ préparé mooy ñëw jariñoo li nga ko préparé loon. Loolu rekk la. Moo tax bala ngaa tabaxal nit ki, tabax ko. Bala ngaa defaral nit ki, defar ko. Bala ngaa préparé nit ki, préparé ko ba lépp a mat. Te dañoo toll ki jikko yi li ko gën a gaaw a yàq bokk na ci xale yi dañ leen a gaaw a xembi. Booy toog, boo yóbboo sa xale ca daara ja, teg sëriñ daara bi ngay fay pression boo xam ne da nga bëgg mu def ci yar, da nga bëgg mu def ci moom alquran, da nga bëgg mu def ci moom jikko. Nga ne ko nag nu mu gën a gaawee gën a gaaw, 3 at, 4 at mbaa 5 at na mokkal gaaw. Su boobaa day seet juróom yi nga soxla, bi ci gën a gaaw rek mu jox la ko, te mooy alquran ja. Waaye fekk jikko nekkut fa, yar nekkut fa, mbaax nekkut fa, nga taxaw sa doom ji ñëw wane jikko yoo xam ne da ngay yéemu, nga ne pourtant mokkal na alquran, mokkal na alquran, mais dañ koo gaaw a xembi.
Boo toggee ak togg, Yàlla nattu la togg ga ñoragut nga yàq ko, togg googa nuñ koy def tuur yi, kenn du ko jariñoo. Nañu bañ a yàkkamti suñ njaboot ci togg gëñ leen di togg te fekk ñoraguñu ñu leen di yàq, di leen teel a indi ak di leen teel a yóbbu ci leneen. Waaye bari na ñu nekk fii tekki lu ne def nañ ko fi ci lu baax te seen bàyyi doon nooyuñ ca dara lu dul ay néegi ñax. Ñenn ñi doonoo seen bàyyi néegi sàkket, ñenn ñi doonoo ci seen bàyyi ay téere yu maxe, ñenn ñi doonoo ci seen bàyyi ay tool yoo xam ne sax ñoom faruñ bay ca, waaye seen bàyyi ñoo leen préparé ba sottal ci jikko, ci yar, ci seen culture, ci seen diine, ne dem leen, lu ngeen wuti da ngeen ko am te du ngeen yàqu. Góor ga dafa doom ja da koo tàggu, mu ne ko foo jëm? Mu ne ko Ndakaaru. Loo bëgg a defi? Mu ne ko damay commerce ji. Ndax am nga capital? Mu ne ko yoruma dara, paas bi may dem sax dama koy leb. Bàyyi ji amul paas, xale bi amul paas. Mu ne ko doom demal, préparé naa la, amuloo capital, mais boo demee da nga liggéey ca capitalu borom capital ya. Koo pare ci moom, def ci moom xam-xam, def ci moom njub, def ci moom jikko, lu mu wuti xam ko. Moo tax kon nañ teey, bañ a yàkkamti, bañ a jël pression bi di ko teg xale yi te fekk maanaam loolu laajut ko. Na dama bëgg mu gaaw jàng, ñëw jàng fii langue bi, commencé liggéey nangam ak nangam, te fekk fendeegut ci jikko ak ci culture ak ci diine. Soo moytuwul bu ñëwee rek yàqu. Lii ma wax nag yaakaar naa yéen a ma ko gën a xam, wala yunabbi'uka mithlu xabiir. Kon nañ def nànk rek, nañ def nànk. Ut dafa yàgg, ut lu yàgg la, mais am moo yàggut, am yàggul de. Man nga fee nekk di ut 15 at wala 20 at, benn bis rek Yàlla ubbi la bunt yi, mu mel ni mosoo jaar ci ut. Te comme li ñuy ut tamit ñépp a koy utandoor, ñépp a ko bëgg, kenn mënu koo jeexal. Nañ def nànk rek ba pare ci xale yi. Bu ngeen leen yóbboo Sénégal, bala ngeen leen a bëgg a indi fii, na fekk ngeen wóolu seen jikko, ne togg ga ñor na ci jikko, togg ga ñor na ci diine, togg ga ñor na ci culturam. Waaye yii yépp boo ko toggee ci moom te fekk ñorut, boo ko indee li muy tekki dafay mujj nekk rek kumba ting ting gi ma la waxoon keroog. Xanaa picc mi ñu tuddee kumba ting ting, bu dugub yi ñoree rek mu amee couleur bu rafet, bu demee nag ba dugub yi dem ba kenn gisatu ko, mu delluwaat ci couleur am. Te xam nga bu la Yàlla nattoo jabari kumba ting ting ba doomi kumba ting ting, coono dikkal na la. Xanaa nga nekk Moussa ting ting, ngeen di ting ting yi rek, xaw ma nag fa ngeen ni mujj dem. Kon nañ def nànk ci yar bi, nañ bañ a yàkkamti, def nànk. Jikko mooy lépp, ku la ko gën le mooy ki la gën. Nañ sonn ci jikko, nañ sonn fexe ba def jikko ju baax ci suñuy doom, jël jikko ju baax def ko ci suñuy soxna. Ñun ñi ko cay def tamit na fekk ñi am ko. Nit ki mënul joxe lu mu amut. Yaaram yi ñooy wax ne faaqidu shay laa yu'tihi. Fexe ba am jikko, door koo mën a def ci sa soxna, door koo mën a def tamit ci say doom. Boo ko ñàkkee mënoo koo joxe. Te gis nga yonantu yi jiitu woon yonantu bi yépp ba ci sayduna Muhammad, lu leen Yàlla taggee jikko. Jikko mooy lépp. Tagg na yonantu Yàlla Ibrahim, tagg na yonantu Yàlla Muusa, tagg na Ismail. Kum ca tagg rek jikko. Waskur fil kitaabi Ismaila. Ñu ne ko lan la? Mu ne innahu kaana saadiqal waad wa kaana rasulan nabiyan. Fexe ba am kàddu mooy saadiqal waad, mooy loo wax rek nga def ko. Rendez-vous boo joxe doo ko faussé, sa wax dara mënu koo dindi lu dul dogalab Yàlla bi. Waaye boo waxee ñu ne rendez-vous olof, kooku du saadiqal waadi. Waskur fil kitaabi Ibrahim innahu kaana siddiqan nabiyan. Waskur fil kitaabi Muusa innahu kaana muxlisan wa kaana rasulan nabiyan. Gis nga keroog ba mu signé contrat ak Suhaybu, lu mu wax? Matal contrat ba, ne ko duma la lor, li ma wax ak yow dinaa ko matal sëkk ci liggéey bi. Ayama lajalayni qadaytu fala udwana alayya wallahu ala ma naqulu wakil. Noonu nga koy toppee ba ci sayyidatuna Maryama, jigéen la, Waaye jikkoom a rafet ba mu gisee góor goo xam ne takkut ko, mu daw di ko ñuux si. Lu mu wax? Qaalat inni audu bi rahmani minka in kunta taqiyan. Waaye dawali ko, dafa mujj daw di ko wan gannaaw. Jikko jaa tax. Yonentu beeg boppam li ko Yàlla taggee jikko rek. Wa innaka la ala xuluqin azim. Dafa bañ ba utiliser arfo ala, muy tegtale al isti'la. Sa kawe, sa jikko ji dafa kawe jikko yépp. Ca sommet ba la ne. Kon jikko yi lépp, gis nga sax ponki lislaam yi yépp Yàlla santuñu. Dooree ci tudd baatu seede bi, julli, or weeru koor, joxe asaka, aj Màkka, dara taxu ko jug lu dul jëmbat jikko ci jullit bi. Moo tax yooyu yépp boo ko defee te amuloo jikkoy jullit, amul njariñ. Waaye lim ñàkk ñàkk njariñ nag mu tax nga bàyyi ko. Nekk ca rek. Juróomi ponki lislaam yépp ak yim ëmb, tabax jikko ci nit rek moo ko tax a jóg. Jëlal baatu seede bi. Baatu seede bi mooy kennal Yàlla ca kennam ka. Soo ko utalee ndendandoor, tooñ nga. Soo ko utalee dendandoor, kàcc nga. Mu ne na kon baat bi nga tudd, baatab laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, jàngee ca wax dëgg, bul fenati. Jàngee ca nit ku nekk boo jëflanteeg moom nga jox ko liy àqam, bul ko tooñ. Moo tax Yàlla tuddee bokkaale tooñ. Innahu man yushrik billahi wa man yushrik billahi faqad, maanaam am na lu mu tuddee tooñ. Kon waaw, kon gis nga tooñ. Kon inna mu ngoog, inna shirka la zulmun azim. Mu ne bokkaale tooñ la. Kon ndeke dàq tooñ tax a dugg baatu seede bi. Laa ilaaha illallaah koo wax, maanaam boo waxatul lu dul dëgg rek waxoo ko. Moo tax yonent bi ñu ko mosee laaj ne ko ndax jullit dana nay, mu ne waaw, ànd ak bon. Jullit dana sàcc, mu ne waaw, ànd ak bon. Waaye bañ ne ko ndax jullit dana fen, mu ne déedéet. Parce que wax dëgg moo ko boole ci diina ji, boo fenatee bokkoo. Waaye tey dama ne fekkoon ne képp ku fen ci ab jullit, ñi effacé la ci liste jullit ñi, ña ca des du bëri, ña ca des du bëri. Kon nag baatab laa ilaha illallah, feeg yaa ngi ko taqoo te li ngay wax du ko dëgg, waxoo ko de. Feeg yaa ngi koy taqoo tey tooñ, waxoo ko de. Dafa laa war a jural ñàkk a tooñ, dafa laa war a jural bul waxati lu dul dëgg. Ndax inna shirka la zulmun azim. Julli lu ko tax a jóg, mbooleem jikko yu bon yu ñaaw yi nga xam ne ku ko gis rek gëmmu. Am na fi jikko yu ñaaw yoo xam ne xale yaa ngi koy def ba ci mag ñu sàggan ñi. Tey ku yeewoon suñuy maam yaak suñuy baay wax leen ko ñu loolu mënta am. Tey suñu maam ya ku leen yeewoon ne leen ñaari góor danañ sëy, ñu ne loolu munkar la, xamuñu ko. Munkar bu ñu ko waxee ci arab mooy luñ xamut ci pénc mi, loo xam ne kenn mësu ko gis ci pénc mi, xamuñu ko. Kooku wax ne luy loolu, ñaari jigéen ñuy sëy muy sixaaq, munkar la. Dëkk yu bari nga taxaw gis xale bu yore maanaam cigarette di tux, da ngay wax ne kii gan la fi. Góor ak lëng amul dara lu muy def lu dul jël noppam bi bënn ko, tekk ca jaaro. Am na lu lay xaar, am nga problème, xam nga li lay xaar, da ngay dem ba màgget, am say doom, am say sët, ñi bënn seen nopp yi def ca jaaro, loo leen di mën a waxati? Su fekkoon ne sax boo ko bënnee bu yàggee da ngay dem ci kii ne ko sakkal ma nopp yi, mais kenn mënu koo fattati. Mu nekk lu fi des ba yowmal qiyaam. Kon julli moo tax Yàlla ne inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkari. Kon lii rekk moo tax a jóg julli. Fahsaa mooy lu ñaaw, mais li ñaaw xam nañ ko fii ci pénc mi, miin nañ ko ci pénc mi, nga fexe ba bàyyi ko. Munkar mooy lu bon loo xam ne xamuñ ko ci pénc mi, nga fexe ba wan ko gannaaw. Moo tax fahsaa ñaareel sax bu ko arab waxee rek wala ci lànginu alquran li gën a bëri bu tuddee fahsaa rek njaaloo la koy tekkee. Ñaareel alquran fahsaa yi nekk ci alquran yépp njaaloo lay tekki ba mooy benn bi nekk ci suratu Baqara rek mooy tekki nay. Ashaytaanu yaidukumul faqra wa yamurukum bil fahsaayi. Fahsaa jooju buxlu lay tekki, mooy nay. Waaye boo ko mayee mbooleem fawaay si ngay fekk ci alquran yi ci ëpp rek njaaloo lay tekki. Te toll nañ jamono joo xam ne ku la mujj a judd bu ko Yàlla dimbalewut moo la dàq njaaloo, ci góor ñi, ci jigéen ñi.
Yow nag bu fekkee yaa ngi julli di njaaloo, yaa ngi julli di sàcc, yaa ngi julli di lekk alali jàmbur, yaa ngi julli di wax lu dul dëgg, yaa ngi julli di jëw, li tax a jug julli yow defagoo ko, moo tax amagul jeexital ci yow. Ci jamono yonantu bi amoon na benn xale bu nekk Lansaar, musul tardé waxtu julli ci gannaaw yonantu bi. Ñu ne ko waa pourtant kii di julli ci sa gannaaw nekk benn xale bu góor, lu réer ci dëkk bi moo ko sàcc. Yonantu bi ne nay julli rek, bàyyi leen ko muy julli rek. Waaye ba mu saxee di julli, di julli, di julli, mujj na luñ sàccati moo koy feeñal, mais moom sàccatut. Tanhaa anil fahsaa'i wal munkar jeexital na ci moom. Amoon benn xale bu góor bu sàggan bi muy sàkku jabari alxalifa Mansuur. Mu gis ko mu rafet rek, mu ne ko man daal loo ma laaj mën naa la koo jox te fexe am ak yow rapport. Mu ne ko li ma lay laaj bariwut, mooy 40 fan laa bëgg nga julli ko ci gannaaw ilimaan bi, sama jëkkër ji mooy ilimaan ji. Boo fexee 40 fan bul tarde genn julli nag, kabaaru xaramal na la fa fekk, sëlmal ba na la fa fekk. Waa ji ne ko loolu de jaral na ma ko, daanu ma dem julli ji de, waaye lii moom danaa ko def, ndax la ma jéem. Bu suba jotee mu yeew di julli, ne tey laa am benn fan, tey laa am ñaar, am naa 20, am naa 30, am naa 29, tey laay matal. Ba 40 ya demee ba mat, soxna sa ne ko ana li nga doon waxati? Mu ne ko xalaatatuma ko, ku ca nekk laa cay génnee, mais man duma ko defati. Inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar. Kon julli yi ñuy julli, feek teqalihun ñi ak xeeti jikko yu bon yi ak xeeti mbon yi ci wax, ci jëf, ci pas-pas, julleeguñ. Nañ ci bàyyi xel. Bu ñetteel bi, boo jëlee ponk lislaam bu ci tegu mooy oor weeru koor. Oor, yonent bi waxal boppam ne as-siyaamu nisfu sabri. Koor mooy genn wàll muñ. Kon moom koor, lim war a jëmbat ci yow jullit bi bii woor, mooy fexe ba nga nekk nit ku mën a muñ. Xam nga ki gën a réussir ci nit ñi mooy ki dàq muñ. Muñ ku la ko dàq moo la gën a réussir. Boo nekkee boroom kër gu dul muñ, sa kër tas. Boo nekkee soxna su dul muñ, doo yore jëkkër. Boo nekkee doom ju dul muñ, da nga réeroog sa baay. Boo amee xarit doo ko muñal, da ngeen yàquwante. Boo amee mbokk doo muñ, da nga ñàkk sa mbokk mi. Looy mën a uti ci xam-xam, ci lu mën a doon ak ci am-am, boo muñut doo ca jot. Kon muñ mooy lépp. Muñ mooy lépp. Ku la ko dàq mooy ki la gën a réussir. Rawatina jamono ji nga xam ne boo muñul sax da ngay mujj xaru. Ñi ngay gis ñi xaru ñëpp ñàkk muñ rek la. Bët bu set nga dégg lu la jaral xaru, wala nga gis ko te doo ca man dara, mais da ngay muñ. Fexe ba tàggat sa bakkan bi ci ñetti muñ yépp: sabru ala, sabru an, sabru fii. Sabru ala mooy nga muñ ba li la Yàlla sant yépp nga nekk ca. Moom la Alquran ne wastabir li ibadatihi. Sabru an mooy li la Yàlla tere lépp bakkan da koo bëgg, nga xeex ba tere ko bakkan bi. Moom la Alquran ne wasbir nafsaka maa alladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu. Sabru fii nag moo ca gën a yomb, mooy musibaat yi ñu Yàlla mooñaale, feebar, ñàkk, jafe-jafe, njàqare, deele, yooyu yëpp nga muñ ko. Kooku tamit la Alquran ne, moom lay Alquran di wax, dinaa leen nattu, wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsi min al amwali wal anfusi wa thamarati wa bashiri sabirin alladina ida asabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kon feeg yaa ngi woor te mënoo muñ, wooragoo. Lu tax? Lu ci Yàlla jublu, li nga moomoon mu dagan la, nga sañ koo lekk, muy sa soxna nga mën a ànd ak moom mu dagan la. Koor ñëw ñu ne la yii yëpp liñ la, li nga moomoon kat tam dagan la, tere nañ la ko. Nga war caa jàngee ne, ah, comme li ma moom moom laa mën a bàyyi weeru lëmm, kon li ma moomut bu ma fi bàyyi ko dootuma ko laalati. Waaye weeru lëmm ku mën a dumóoyu li nga moom ci yenn heure yi, ci lekk yi, ci naan yi, ci wax yi, ci yeneen yi, waaye kon li nga moom, li nga moomut bu wanee gannaaw nga wan ko gannaaw. Beneen bi mooy joxe asaka. Joxe asaka lu ko tax a jóg? Ban jikko lay tabax? Dafay tabax jikko yi nga mën a def lu baax ba pare fàtte ko. Nga xam ne sa loxo ndeyjoor bii lim joxe, Càmmooy bi xamu ko. Te loo xas joxe, sa làmmiñ dootu ko tuddati. Waaye jaamu Yàlla goo xam ne làmmiñ a ngi ca tegu jamono ju ne, boo xeboo ragalal borom jaamu Yàlla, jaamukatu Yàlla booba de. Moo tax Yàlla ne sax même asaka yi ma leen laaj ak sarax yi, nit ki ñëw wax la soxlaam, joxoo ko ko, nga xeñ ko ko te wax ko wax ju rafet, moo ma gënal nga jox ko ba pare jël sa kàddu teg ko ca. Kon li ko tax a jóg mooy qawlun maarufun wa magfiratun xayrun min sadaqatin yatbauha adha. Boo ma ne boo defee loolu, réussir nga asaka. Fexe ba takk sa compte làmmiñ wii, fexe ba tekki sa compte banque bii jox ko jullit ñi. Waaye ñun nag li ñi tekkiloo lañ takk, lañ ñu takkaloo ñi tekki ko. Tekki sa làmmiñ wi rek ci deri gor ñi, ñii nga yàq seen der, ñii nga sosal leen, ñii nga xas leen, ba làmmiñu nit ñu ñaaw ñii sax, yonantu yi muccuñ ci, saxaba yi muccuñ ci, wëliyu Yàlla yu génn àdduna sax muccuñ ci, Yàlla sax muccut ci. Topp téléphone yi rek di sànni ay audio rek, te li ma gën a jaaxal ni ngi dañoo bëgg lu bon. Boo fi waxoon benn xadis, firi ko lu xadis ba jub jub, kii wax benn saaga jëmee ko ci kilifa, bu xeboo sax wax ko ki wax xadis bi, nga partagé leen balaa ngoon a jot, kii am million ci vie, kii doo am 20 vie. Nit ñi dañoo yàkkamti lu bon. Kon asaka dañoo bëgg ñi taamu joxe te téye làmmeñ. Yaa ayyuha allazina amanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adha kalladi yunfiqu maalahu riaa annaas. Xoor weeru koor lu ko tax a jóg, aj Màkka lu ko tax a jóg, dafa bëgg ba génnee ci yow ñetti jikko. Mooy jigéen goo takkut, bul ko laaj numéro téléphone am. Jigéen goo takkut, bul ko romb di ko kolaas, kooku mooy rafasu. Waaye tamit bul indi lu ñuy tuddee maanaam fisqu, muy ak kàccoor ci pénc mi, ci wax, ci jëf. Fexeel ba dàggi sant yi xew ci téléphone yi ak ci groupe yi ak ci réseaux sociaux yi yépp nga mucc ci. Moo tax mu ne alxajju ashhurun maalumaat, fa man farada fihinna alxajja fala rafatha wala fusuqa wala jidaala fi lxajj. Waaw, ku fexe ba ñett yi, aj Màkka jëmbat ko ci yow. Li ma waxoon ci asaka, ci mën a joxe te téye sa làmmeñ, mu jëmbat ko ci yow moom asaka. Oor weeru koor ñëw jëmbat ci yow muñ. Julli ñëw jëmbat ci yow mbooleem jikko yu bon yu fës yi, yuñ xam ak yuñ xamul, kenn du la ci dégg. Baatab laa ilaha illallah jëmbat ci yow dëggu ak ñàkk a mën a tooñ. Waaye yii jikko ku ko yore, pénc moo nekk yaa fa gën. Moo tax Yàlla bindal ñu juróomi médicament yi, bëgg ñu utiliser ko, mu am ak jeexital ci ñun, ba buñ nekkee ci pénc mi duñ tooñ kenn. Te ku ñu tooñ, ñu jéggal ko. Waaye maa ngi julli, maa ngi woor, waaye kat du ma sàcc de, waaye lu ma for du réer, lu ma for du feeñ. Am na ñoo xam ne duñ sàcc de, waaye waat naa ci Yàlla luñ for du feeñ. Léeg-léeg nga gis nit mu ne sama portable bi ci jàkka ja la ma réeree, te pourtant ngi julli ci jàkka ja, kenn ko ca jël. Nit ñi paase nañ loola, nga jël say dàll mu rafet, nga yóbbu ko ci jàkka gi julli, génn, gisatoo jàkka ja, gisatoo maanaam dàll ya. Xam nga ne loolu kon ban jeexital la am? Fi nga waroon a fajoo, far yow nga far feebaree fa, ku lay mën a fajati? Loolu moo bëri. Wala nga nekk fii di liggéey ne man de d'accord, alali jullit moom duma ko laal, mais ku dul jullit fu ma jekkoo alalam lekk ko. Yaa ngi liggéey ak tubaab bi, loo mën a jekku ci moom jël. Nga ne ah, ñii kay comme gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonantu bi, boo liggéey Yàlla du régler suñu diggante. Yëfi caaxaan la de, bàyyi leen ci xel. Loolu pas-pas bu bon la. Yàlla bëggut ku jël naaru góoru àdduna di ko dawal pour jëm ci diine. Bëggul loolu. Bëggul nga war fasu gattaxu àdduna pour wuti diine. Bëggul nga war maanaam fasu naaru góoru àdduna pour mën a jëm ci diine, pour jariñoo ko. Moo tax xam nga pas-pas boobu yahuud yi fi newoon am diine, ak nasaraan yi am diine, ñi dëkk ak musrikuuna yi ak ummiyiina yi, ña nekkoon Màkka ak la ko wër, fekk amuñu benn yonent bu dul Seydunaa Muhammad te ñëwagul, amuñ benn téere lu dul Alquran te ñëwagul. Dañ doon wax ne Ñii de seen alal yi buñ ko lekkee tamit Yàlla duñu ko tegg tegg dara. Alquran wax ko: min ahlil kitaab, wa min ahlil kitaab man in tamanhu bi qintaarin yuaddihi ilayka, wa minhum man in tamanhu bi dinaarin laa yuaddihi ilayka ila ma dumta alayhi qaiman, dalika bi annahum qaalu laysa alayna fil ummiyina sabilun. Kon bàyyi leen ci xel de, képp ku fi lekk alalu ku dul jullit, wala nga négliger àqam, wala contrat bi nga signé ak moom respecté wuloo ko, bu yowmal qiyaamee Yàlla dana leen régler ba pare, lam ca am mu jox ko ko. Yow nag fooy dem door faa dem. Yooyu bàyyi leen ci xel. Loolu pas-pas bu bon la, pas-pasu yahud la, pas-pasu tamit nasaraan la. Laysa alayna fil ummiyina sabilun, loolu kenn waru koo wax. Yàlla nee na man sax sama maanaam négligé wu ma ñaari xar yu mbëkkante, benn bi am béjjën ba mu jay ko, mu mbëkk bi amul béjjën. Mu ne bu yowmal qiyaamee danaa xeñ ki amoon béjjën béjjën, ki amutoon béjjën ma jox ko béjjën, ne ko fayul, mu fayu kem niñ ko tooñee woon, ma door leen a soppi suuf. Bu leen soppi suuf nag, yéeféer yi ak usaat yi ci la ñuy caalig ne yaa laytanii kuntu turaaban. Waaw, xar rek nga xam ne Yàlla toggut ko dara ci anaam yi, bu Yàlla négligé wul loola, kon nit nag nañ ci bàyyi xel. Lekk alali jàmbur muy alal ju xaraam dafa bon. Dañoo toll jamono joo xam ne lu lew rek suñu yoon nekku ci lu lew. Waaye xam nga boo fi lekkee lu lew te lekkuloo lu lew, lim lay njëkk a xeeñ mooy sa jaamu Yàlla, Yàlla du ko nangu. Yonent bi nee na Yàlla du nangu jullee koo xam ne liy alimenté jëmmam ja ba mu tax mu mën a taxaw di julli, alal ju xaraam la. Laa yaqbalu llahu salaata abdin kaana fi jawfihi maalul xaraam, aw kama qaal. Gis naa sax benn riwaaye bu ne boo jëndee woon sa yére bii nga jullee 10 dërëm, juróom-ñeent yëpp lew nañ, benn ba rek mooy bi xaraam, nga jullee ko, sa julli ga wérut ci xaqiiqa, doonte wér na ci sariya. Kon alal ju xaraam bon na. Dana la xeñ kon ñàkk jaamu Yàlla gi nga jaamu, mu ñàkk koo nangu, du ca yem, mu xeñaat la sa ñaan yi ngay ñaan, ñaan yi tarde yëpp ngay gis, kaamil yi ñuy wàccee, ñaan yi dul jeex yëpp, lekk lu xaraam a tax ñaan yi mënta dem fenn. Booy lekk lu xaraam, Yàlla du nangu sa ñaan. Anas Ibnu Malik ñëw na ci yonantu bi, ñaari saxaaba la nag, kenn ki Saadu la, kenn ki Anas. Anas ne ko: damaa bëgg nga ñaanal ma, lu ma ñaanti Yàlla, Yàlla nang ko, ma am lijaaba. Benn bi Saadoo ko ko wax, waaye ñoom ñaar ñëpp yonantu bi moo bokk lu mu leen tontu. Dafa ne ko: atib mat'amaka tujab daawatuka. Teeyalal li ngay lekk, nga fexe ba mu lew, boo ko defee Yàlla nangu sa ñaan. Waaye kuy lekk lu xaraam, sa ñaan Yàlla du ko nangu. Kon moo tax ñaan yi tardé. Beneen bi, booy lekk lu xaraam, sa cër yi ci boppam dafay tayal ci topp Yàlla. Même boo demoon bay topp Yàlla tamit, doo ko jox àqam. Forme ba rek moo fay ne, mais fond ba nekkut fa. Yaa ngi jullee ka rukkoo ka woor ka téye kaamil bu dul jeex ak nangam, waaye amul benn jeexital ci yow. Booy lekk lu xaraam, loolu lay def. Moo tax Yàlla lëkkale jëf ju baax ak lekk lu dagan. Lu mu wax: yaa ayyuha rusulu kulu min at-tayyibaati, lu mu ca teg, wa amalu saalihan. Kon nekk amalu saalix mu qaaran lay nekk ak maanaam aklul xalaal. Aklul xalaal bu amul rek, amalu saalix mënta amati. Mën nga ko koo tuddee nag, ñu koy gis ci yow, fekk nekkut fa. Lim lay njëkk a xeeñ mooy teewlu. Te jaamu Yàlla gu ne, teewlu ga mooy rooxu ga. Boo jaamu Yàlla amul teewlu, jaamu Yàlla ga yàqu na. Te toll nañ jamono joo xam ne jàng juróomi xisibu lëmm ba mu jeex nga teewlu ko, wirdo sa wirdo salaatul faatiha ba mu jeex nga teewlu ko, julli sa julli juróom ba mu jeex nga teewlu ko, jafe na. Billaahi, bari na kuy jàng alquran, balaa am benn xisib ñaar, téléphone ba sone. Mu ne: yow Yàlla, gardeel ligne bi, dafa am waa ju nekk ci ligne bi, ma jël ko ba pare. Te xam naa kii dafa am lu muy joxe. Nga nekk fa di ngararari, wax a wax a wax a wax ba pare, commencé waat tuuti, am ko woote waat.
Yàlla bu mu nekk koo xam ne dafa wax danaa la dugalal dara léegi tey. Même loolu sa conscience buy dund sax war ngaa ruus. Jokkoog Yàlla carrément ba ci kanam nga dagg ligne ba, jokkoog sa moromam nit, door a jokkoowaat ak Yàlla. Kenn mënatu ko léegi daanaka. Juróomi hisi bi jàng bëccëg, jokkoo kenn jafe na. Ñu ci bëri tamit buñ jëlee seen kurus di wirdo, wirdo suba moo xam ngoon, moo xam wasifa, portable ba ma nga seen kanam, ña ngay xool message ya. Léegi-léegi am ku kii nga jël téléphone bi ne ko uhu uhu uhu, boo ko waxee wirdo wa yàqu na, parce que wax la. Uhu da yàq wirdo ci tay, boo ko tayut nga jangee ko téeméeri astaghfirullah. Yépp lu ñu ko yóbboo, li ñuy lekk moo xaw a doy waar. Lekk boo jëlee lu xaraam tamit nga alimenté ci sa doom ak sa soxna, di wuti lu xaraam rek, di sàcc di ko jox muy lekk. Doom jooja du déggal Yàlla, du la déggal. Soxna soo sa tamit du déggal Yàlla, du la déggal. Mënoo fexe ba mu julli, mënoo fexe ba mu jaamu Yàlla, mënoo fexe ba sant ko lu mu def, mënoo fexe ba tere ko lu mu bàyyi. Tey sàcckat yi nekk tey Sénégal yu bari di sàcc alali askan wi, di këpp ay kees, ñi leen di tuumaal ci ay milliards. Billaay, boo toppee seen tànk ñoo gën a bon doom. Nga am doomi 15 ans muy drogué wu, doomi 17 ans maanaam muy violé ay xale. Ak leneen ak leneen ak leneen loo xam ne kenn mënu koo tudd. Xalal ju araam kenn du ko alimenté sa doom muy baax, manta ne. Kenn du ko jël di ko alimenté sa soxna, li nga bëgg ci moom muy am, manta ne. Moo tax kon nañ def nànk ci alal yu xaraam yi. Abubakar Siddiq dafa mos a amee benn xale mu yoreel ko, war koo liggéeyal, mu koy fay. Waaye nag moom dafa maandu, lu mu andi da koy wax foo ko jëlee. Benn bis mu mel ni ku woor, xam naa xaw na xiif rek, mu andil ko dara. Bu doon léegi nga tàndarma rek, mu gaaw commencé sex. Gannaaw bi mu raxasee ba pare ne bismillah, bi mu sexee rek xelam daj na ko: yow laajuma la lii, foo ko jëlee? Mu ne ko waaw waaw, ma ko jëlee de dama doon sëriñtu te sax taxul sax ma man ko, waaye fexe naa ba nax waaje mu jox ma ci lii, ma ñëw pour fayee ko sama bor bi. Abubakar waccu loocu, affaire ba génnul, mu jëlaat ndox dugal ko ci, fexe ba waccu li nekkoon ci gémmiñam yépp génn. Mu ne ko kitta tuhli ko nii, yow xaw nga maa alak, lii bu jàlloon tey fu ma jëm? Ci ragal xalal joo xam ne ju xaram la. Noonu tamit la ko mbooleem yonantu yi daan dawee, noonu la ko doon saxaaba yi daan dawee ak gaa yu baax yi. Te ñoom seen lu lew moo gën a jafe ñun suñ lu lew. Parce que ci jamono yonantu bi ak saxaaba yi, bu ñu la laajee lu lew mooy lan, mooy loo xam cosaan la, xam cosaani cosaan la. Fooy liggéeyee nga ne ci usine tubaab bi, pourtant 100 euros yi foofu laa ko jëlee, moom lañ ma ko fayee. Ñu ne la waaw, tubaab boobu fu mu jëlee 100 euros yi mu la fayee? Ñu ne mi ngi ko jëlee ci diw, moo ko ko joxoon. Ñu ne koo ko jox ko ko, fu mu ko jëlee? Noonu lañ koy toppee ba man ñett. Loolu bu njëkk ba moo doon lu lew. Maam Alaaji Abdoulaye Niass moo koy wax ci téere bu ñu tuddee Mufidul Anaam. Mu ne gannaaw si gi jamono yàqu, lu lew mooy lan? Mu ne mooy loo xam cosaan la rek. Ku la fay nga ne tubaab bi, fu mu jëlee? Ñu ne ci ñaqam tool bi mu doon bay, jiwu wa nu mu demee ak tool ba lépp ñu seet ko, lépp nekk lu tegu ci yoon. Waaye nag loola fu mu soqee ko sa yoon nekkatu ca. Maam Alaaji ne mujj gi jamono yàqu ba lu lew buñ la ko laajee mooy loo réere cosaan la. Foo jëlee, ku la jox? Nga ne tubaab bi, fu mu jëlee xam. Boo gëstoo musiba am. Mu ne loolu mooy lu lew. Moo tax lu lew jafe loolu. Am na genn góoru Yàlla gu mag bu ñu naan tuddee Maam Maska. Benn taalibeem ñëw ne ko: Maam Maas, est-ce que lu lew amati na ci ji jamono? Mu ne ko dimb ak nete laa ci xam. Garab gu ñu tuddee dimb daal lew na, garab gu ñu tuddee nete lew na, waaye lu dul dimb ak nete ci ji jamono man xawma ci lu lew. Ndeke sax booba lewoon na, mais du léegi, ndax booba jamono dimb yi ak nete yi dañ ko bàyyee woon golo yi. Waaye léegi gaa yi borom tool yi ko wax mu ne sama dimb ga ndax sama tool la ne, kii ni nete sama nete ga sama tool la ne. Kon lu lew yombatul de. Lu lew moo bari, mais lu lew yombatut. Loolu lépp kon nañ ko daw. Bu sa jikko rafetee dëgg, jaamu Yàlla gii ma wax ci julli, ci joxe asaka, ci war weeral ko, tudd baatu seede bi, War naa am jeexital ci yow soxna si may déglu, sa jëkkër indi la fii. Mun naa am sax bi mu lay indi fii, li ko doree formalité këyit yi, li ko doree appartement bi mu jël di ko fay, mën naa mat 4 at mbaa 3 at doo ñëw. Avance bi mu joxee 3 mois yi, caution baak sa paasu billet bi, lu mu dee dee mën naa yegg ci 3 millions jëm 4 millions. Kooka war na daal bu la indee fii, lu jamono ji yàqu-yàqu, lu mbir mi métti métti, waroo koo jàmb. Waaye nga fàtte démb, xool ci tey. Te sëñ Abdou Lahad Mbàkke dafa daan wax ne jigéen ñi neexuñoo jëflante. Ñu ne ko lu tax? Mu ne loo leen defal ci teraanga, lu mu rëy rëy, fàtte nañ ko. Li teew xeeb nañ ko, liy ñëw yàkkamti nañ ko. Yi ñett, yi ñett boo ko jëflantee ni kooku neexut a jëflanteeg. Yonentu beeg boppam ne yër, maanaam ubbil nañ ma safara, ma xool ko. Aysa toog, mu ne ko mais bi ma ko xoolee, yéen borom musóor yéen a fa ëpp de. Ubbil nañ ma safara, xool naa ko, vérifié ko, mais bi ma ko xoolee, yéen borom musóor yéen a fa ëpp. Aysatu ne ko lu tax ñi ëpp safara? Mu ne ko ñaari yëf: da ngeen a mën a weddi njekk. Góor day sonn ci yow, li ko dooree ca ba muy ngoro, li ko dooree ba mu laajee ne nañ ma muural ñi laaj ko, li ko dooree ci bi mu tabaxee néeg pour nga ñëw dëkk ci, li ko dooree ci fi mu jaayee ay jumtukaayam yépp pour nga mën a nekk. Dépense ba door a ñëw ci dëkkal gi, ci woddu gi, ci faj gi ak soxla ya ca tegu. Dem bis jot rek nga tàcc ko ne ko amaloo ma benn njariñ, góor ak yambar gi nga doon, dara nga ma defalut. Baat boobu xeebu na lool ci làmmeñ, mais diis na lool ci Yàlla. Taxsibunahu hayyinan, fekk huwa indallahi azimun. Ndax yonent bi ne li leen tax a bëri safara mooy weddi njekk. Te jigéen gu mënta weddi njekk yombatul de, yombul. Loo leen defal ci lu baax fàtte nañ ko. Yenn yi ngay juuma ko néew, ñu ngi ko takk ci mbuus di la xaar bisab xuloo ba. Moom kay am na fu ñu koy denc ci seen portable yi noonu rek, denc ko fa. Mu ne ko ñaareel bi, da ngeen a bëri lu ngeen rëbb seen jëkkër yi. Jëkkër ji wax nga ciipu ko, jëkkër ji wax nga tàcc ko, jëkkër ji wax tamit nga maanaam nga wax ko yu kenn xamut. Tukk, maanaam tukk fir na laana. Da ngeen a mën a bëril ak rëbb. Ñaari jikko yi kon ku muy sa jikko ngay jigéen, war nga koo bàyyi. Bu sa jikko rafetee tamit warta dem maanaam sa borom kër indi la fi, indi fi njaboot gi, mbaa njaboot gi juddoo fi, ñi dem a dem ba leen ni fay xaw ma bourse familiale lañ koy wax. Ñii naan soxna yee ko war a moom, ñii naan xale yee ko war a moom, ñii naan jëkkër ya. Ma ne déedéet, bourse famille, père de famille, xamatul leneen. Loolu moom jëratul leen, jëratul commentaire. Bourse famille pour def père de famille rek. Comme soxna si bu amee soxla, jëkkër père de famille bi lay laaj. Xale bii ngeen wax tamit bu amee problème, père de famille bi lay laaj. Mooy fay njàngam, bu feebaree mooy faj, mooy jënd yére, moo ko dëkkal, moo koy dundal. Waaye même bu ko xale bi moomoon, bàyyee ma ko moom. Xadis la. Yonent bee toog, benn xale bu bëgg àdduna, bëgg alal, ñëw ne ko nag war ngaa wax ci sama baay. Mu ne ko lu ma war a waxee ci moom? Mu ne ko lu ma am mu lekk ko, mënu ma am dara. Sama alal ji lépp sama baay mi ngi koy pasar pasaree. Mu foo ne li ko yonent bi tontu dafa neex. Yonent bi ne ko anta wa maaluka li abika, yaag sa alal yépp sa bàyyi leen moom. Kon loolu jeex na, bu ko xale yi moomoon seen bàyyi ko moom, lekk leen de. Bourse famille, père de famille, mu jeex. Xaw ma affaire de famille ngeen koy, père de famille rek, jox leen leen ko. Waaye ñu ci bëri dañuy wax ne ah, bu ñu amee ñaari doom, ñeenti doom, nga jox leen ko, léegi tey mu bëri ñu takk ñaareel. Loolu rek mooy problème bi ci bëri. Kon jigéen ñi na ngeen gore. Wallaahi ku ci Yàlla may jëkkër mu indi la fii, desalatu la dara, desalatu la dara. Sa coono yi nga waroon a yenu yépp, moom gàddul na la ko. Léeg-léeg nga taxaw naan waaye maam yi niñ yoree woon soxna yi, ñun yoree wuñu ko. Wallaahi góor yi léegi niñ yoree seen soxna yi moo gën a rafet na ko maam yi yoree woon. Maam yi seen soxna ya dañ daan taxani.
Léegi góor yi yëpp ñooy taxani ndax ñoo jënd gaz bi. Maam yi seen soxna yi dañ daan rooti, góor ñi ñëpp ñooy rooti ndax ñooy fay ndox mi. Maam yi seen soxna yi dañ daan, maanaam, dañ daan fóot, dañ daan fóot. Tey jëkkër yëpp ñooy fóot ndax ñoo yore machine lavage bi teg ko ci kër gi di fay courant bi. Yemul sax, buñ ca yemoon sax, maam yi amul ku ca daan dugg waañ. Waaye tey am na fi ñoo xam ne ñoo seen soxna yi dañuy aylante. Aye gi mooy boo xëyee war a liggéey yi ma togg añ, su ma waree gont nga togg reer. Ku fi toggul reer yaa ngi tàngal reer. Ku togg da nga tàngal. Ah, ñéppay tàngal presque. Ah, waaw. Su boobaa nag kon normalement bu fekkoon ne tey njàngaleem lislaam yi ci jikko yi ma wax amoon na jeexital, bu la sa jëkkër dimbalee ba nga ñëw fii ngay liggéey, li jaadu woon lii lépp yaa ko waroon def, moom mu def ko. Boo fayee ko ne ko nijaay, soldu baa ngi, loolu ci neex jëlal. Loolu moo jaadu woon. Amoon na lu ma waroon a def loo xam ne yaa ngi koy def, kon man tamit lii maa la ko dimbalee ci kër gi. Wala boo mënul loolu, sa xol xeex nga ak moom ba sonn, mënuloo ko, waaye boo fayee ko nga sàkk ci lu am njariñ, ñëw na ko nijaay, maa la jox lii, ñaanal la ma sama njaboot gi ñu barke. Waaye loolu mooy li jaadu, loolu la ñu waroon a def. Ndax am na loo waroon def te moom muñ ko def, parce que jigéen balaa lislaam di nangu liggéeyam ak biteem rek dafay am lu koy waral. Day fekk kër diis, kër jafe, soxla yi ëpp am-am yi, ñu ne kon na ko ñëpp sot. Bu soxla ëppee am-am, ñëpp ko war a sot. Xale yaag, jarbaat yaag, doom yaag, soxna yaag, ñëpp lu waay am andi. Waaye soxla ëpp am-am, yow loo am denc, man lu ma am andi, dimbale woo ma. Moo tax yonentu Yàlla Suhaybu ba ko yonentu Yàlla Muusa fekkee doomam ya ca Madiyana ñuy sàmm, qaala maa xatbukumaa, qaalataa laa nasqi xataa yusdira ri'aa'u. Lu tax mu koy lay? Bu doon góor la du ko teg ne wa abunaa shaykhun kabir. Mais liñ nekk jigéen a tax mu lay ne wa abunaa shaykhun kabir. Kon jigéen foo ko wutalee liggéeyab biti rek foog nga lay ko. Waaye liggéeyab góor ku koy lay amut. Wa abuna shaykhun kabir jooju rek moo lay xamal ne jigéen liggéeyab biir la war a def. Waaye bu kër demee ba jafe, kenn attana tut ko ndax courant bi, ndox mi, ñetti S yi may wax wala ñeent yi, facture Sonel, maanaam facture SONES, Senelec, Sonatel, saako ceeb, góor guddee moo la rey. Ñeenti S yi génn góor attanu ko. Mu ngo yii yëpp foo koy atte ne yooyu yëpp na bu ñëwee nga ne ko nijaay, kon nag yaa ma fi indi, nañ dem liggéey ñi bokk sot kër gi. Boo fayee nangam ma fay courant bi, boo defee nangam ma joxe dépense bi. Waaye bu ñu waxee rek nga ne parité, parité, bu ñu ne kër gi nga ne loolu bokkut ci. Xam nga ne jaaduwut. Dimbale leen seen borom kër yi, ngeen yërëm leen, jàppale leen, def leen ni Sayyidatuna Xadija defoon. Milliardaire la woon, moo ëpp alal ci Màkka yépp ba ko yonantu bi takk. Waaye bay ngoon di jot ak mu gën a ñàkk ci dëkk bi yépp. Nu mu ko defee, dafa ñëw ci yonantu bi, dañ ko takkee ba ngoon jot, mu ne ko: damaa yilif ay jaam, yilif ay tool, yilif ay magasin, yilif ay surga, yow nga yilif ma. Yow nag maanaam man ma yilif nga ma yilif neexatut, maag li ma yilifoon yépp tey yaa ñu bokk yilif, mi ngi sa loxo. Lu ko Yàlla fayee juróom benni bant mu xam ko Seyduna Muhammad gannaaw bi mu amee 40 ans. Ba léegi dafa jaaxal ñi seen xam-xam màcc ci wàllu médecine, jigéen ko am 40 at am juróom benni bant mosta am. Yàlla may ko avant muy génn àdduna, Yàlla wan ko loos maa am ci aljana ngir lim defal borom këram. Ba muy génn ak àdduna, yonent bi ne ko: boo demee nag ma nuyul sa wujji wa, Sayyidatuna Asiya. Mu ne ko: yow man rek nga doon denc, dafoo jëlee wujji? Mu ne ko: ah kay, Asiyatu sa wujji lay doon, dana bokk ci ñi ma Yàllay may ëllëg ci aljana. Ñu taxaw, yonent bi seede ko. Booba jullee niiw amagut, Sayyidatuna Xadija kenn julleewut ko, booba sang niiw xewagut, dañ koo defar suturaal ko rek. Yonent bi seede ko ñaari baat yu gàtt.
Ne jigéen a ngi nii joo xam ne bu bëccëg jotee muy jëkkër, bu guddi jotee muy jabar, wasalaam. Mooy bu bëccëg jotee moo man ci soxla yi ma nekk ci kër gi, bu guddi jotee moo gën a nangu ñépp, ndax la muy doon, la mu doon mottali ca dépasse ba du ma ko wan. Pare. Waaye xam nga wutee naag suñ mbokk turka ma génnoon àdduna, soxna sax ñu ne ko kaay seede ko, mu ne du bëri de. Ilimaan ja seede wax a wax bay bëgg a dee. Naa yi ba seede ku bëgg jàkka la, ku mën a julli la, indi na ay yàkk ba bëgg yu bëree bëri ci daara ji. Mu ne bëri wax mënta paase seede jabari jàmbur, kii maa ko mën a seede. Te man duma ko seedee wax. Mu wéq ko rek, xaw koo wéq rek arrière ne est-ce que du jug song ma, ñu ne ko dee na di, mu ne lii de tey la ma ko mos a nangul. Yam ca. Kon nag loolu jar naa bàyyi xel. Loolu lépp nañ koy daw. Góor ñi, maanaam jigéen ñi, góorgóorlu leen, lu ngeen góorgóorlu doyut. Ñii wàccoo nañu ak yéen. Italie ku la fi indi, indi na la foo xam ne diggante 2019 ak léegi li ci dee ci ay nit, ay junne junne, kenn xamul nuñ toll. Ñii di traversé géej gi dee, gis ngeen leen, am na ci jigéen ñu ëmb, am na ñu yore seeni doom bëgg a ñëw fii. Am na fi ñoo xam ne dañu dem ba deseeru Maroc ba, foofu lañ mujj dee, kenn suulul leen, sanguñ leen. Am na ci ñoo xam ne ci jéggi barrage bi, am na ci ñoo xam ne Libi lañ mujj taggatémbe, ñu leen jaay ay jaam comme ni ñu jaayee xar. Yow kii jële la appartement, préparé la, booy ñëw da ngay dem rek jël sa këyit. Kooku loo ko defal Yàlla xeeb na ko, mënoo koo fay. Li ngeen di fayee ko, de leen ko jox seen jëkkër yi, bu ngeen ko mënul mosal leen leen ci. Lislaam dafay wax bëggul jigéen ñi koy jox lu ëpp ñetteelu xaaju alalam. Jigéen même bu amoon 30 millions, charia day wax de jël leen 20 millions yi ngeen denc ko, bàyyee ko 10 millions yi. Léegi tey mu pasar pasaree ko. Bu amee 15 000, jox leen ko benn 5000 mu ngànnaayoo ko, ngeen denc 10 000 ya. Mais jigéen mu waruñ koo bàyyi alalam lépp. Dafa bokk ci ñuy tuddee sufaha. Wala tuutu sufaha amwaalakum jooju Alquran di wax. Jigéen ñaa ngi ci biir ak xale yi. Ñooñu dañ leen war a gardeel. Waaye léeg-léeg nga gis jigéen gu gore wadi, jëkkëram andi ko fii muy liggéey di denc ba jënd terrain te yëgu ko. Te yëgu ko. Ne ah, bu ko yëgee léegi tey la ma doon defal mu wàññi ko. Loolu baaxut, xam nga loolu bokkul ci gore. Te borom kër yu bari li leen gën a mën a rey mooy nga def luñ yëgut. Neexul ci kilifteef. Ki war a xam sa lépp, soo ko nëbbee sa lépp, rey nga ko. Bàyyi leen xel ci li ngeen def, rawatina nag yéen xale yi. Xale yi, tabaarakallaahu, gone, gone lañ leen di wax. Gone nag mooy tekki ku ne rek. Gone ku ne. Boo ko defaree, yar ko, jàngal ko ba mu ñor, nga door koo xembi, mën naa nekk ku ne ci lu baax. Waaye boo ko sàgganee nga xembi ko te fekk ñoragut, mën naa nekk ku ne ci ku bon. Te yéen xale yi, Yàlla leen nattu, da ngeen a dajeeg jamonooy image. Te li ngeen di def yépp dafa fi des. Nga jël sa bopp bi wat ko wat bu bon, photo wu, ñu dugal ko ci net bi. Nga dem ba nekk paa wala nga nekk maam, sa sët yi ne xoolal suñ maam ni meloon. Loolu leen Yàlla nattoo. Ñàkk kilifa, jël sa bopp bi def ko ay sële bi yoon. Rëdd fii, rëdd fii, boo yoon woo, li ma ci gën a métti nag, sële bi yoon yi la ñuy bëri bëri, yoon woo jël doo dem benn dëkk. Waaye danañ def ba def ay croisement ci biir. Waaye mënoo cee jël yoon ba dem Taïba Ngayène. Mënoo cee jël yoon dem Mogo. Mënoo cee jël yoon dem Seedo. Yoon wu jëmut fenn. Fa la ñàkk kilifa yem. Ñuy jël seen nopp yi bënn ko. Ñuy jël nekk ponkalam góor di wàccee seen tuba yi ba seen njëllaay ya di feeñ. Loolu jaaduwut. Loolu jaaduwut. Bi wàccee tubay xewee ba léegi ci la góor jigéen gën a bëri. Du sax lu bees. Nit yonentu Yàlla Luut yi ñoo fi njëkk a wàccee tubay. Moo tax ñoo fi njëkk a am góor jigéen. Te damay wax ne sa tubay ji gën laa jege, boo ko mënta takk, lu nit takk teg ko ci sa loxo tamit nga sànk ko. Ku mënta takk jiin mënoo téye jigéen. Sa jiin bi mënoo koo takk. Nga bàyyi ko muy lambar lambari, ku la jox jigéen ëllëg nga fase ko. Ku la jox magasin nga seeyal ko. Ku la jël ci liggéey tamit place ba tamit nga bàyyi ko. Kon Xale yi, na ngeen gën a góorgóorlu, ndax ni ko mbokk mi waxee léegi, seen waajur yi lañ leen fi indi, bëgg yoon wi ñi xàll ngeen mën koo topp. Ba bu ëllëgee, bu ñu wanee gannaaw di leen fi bàyyi, yéen du ngeen rus. Ngeen dund diine ji, dund tariqa bi, dund seen culture, dund tamit jikko yooyu moo ci ëpp solo. Waaye sa baay indi la fii, man fu ne la ñuy dem ne dem nañu Amérique, koo xam ne baayam dafa feebar bay bëgg a dee, mais bu ko rombee sax du ko nuyu. Mu jigéen ñi jël baayam yóbbu ko hôpital, enterré ko, mu am fa lu jege weer, musul dagg yitteem dem seeti ko, te baayam a ko fa indi. Du jeex. Doo nuyu sa baay, amoo ci moom benn respect. Bu la waxee doo ko tontu, faalewuloo ko. Li nga am tamit ak li ngay def moom xamu ca dara. Xam nga ne loolu métti na ci kii nga amoon yaakaar. Te damay wax ne boroom kër goo gis mu dee am coono, coono biir kër a ko rey, mais du bu biti. Ku fi am problème mu biti mën nga koo régler, mais problème mu biir la góor mënu dara. Problème bi fu mu bàyyeekoo sa doom, problème bi fu mu bàyyeekoo sa soxna, dara la ci góor mënut. Waaye boo ko seqee sa morom ci biti rek, da nga ko mën a régler. Kon li may tëjee, nañ bañ a teqale al ibadatu ak suluk, ñoom ñaar ñooy ànd. Nañ bañ a teqale timit, maanaam li Yàlla wax, ibadatu ak suluk mënuñoo teqali ko. Mooy jaamu Yàlla dafa war a ànd ak jëflante bu rafet ci pénc mi. Waaye di jaamu Yàlla te yow sa jëflanteeg nit ñi ci pénc mi rafetut, sa jaamu Yàlla nekkut fa. Ba mu ne wa'budullah wala tushriku bihi shay'an, ibadatu ngoog. Mu indi suluk bi ne wa bil walidayni ihsana wa bi zil qurba wal yataama wal masakini wal jaari zil qurba wal jaari junubi wa saaxibi janbi wabni sabil. Ñooñu buñ jeexee penc mi jeex. Kon bu kenn teqaleeti al ibadatu ak suluk, waaye bu kenn teqalee al aqidatu ak muamala. Ku sa pas-pas rafet, wér, sa jëflanteeg nit ñi rafet. Alquran wax na ko: wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyaahu. Aqidatu am na. Wa bil walidayni ihsaana nag door a ñëw, muy muamala. Nga tàmbalee ko ci sa ndey ak sa baay. Seen waajur yi de leen leen bàyyi xel. Ku yor waajur ca Sénégal, na nga ko gën a fonk, ndax amatul ci yow dara lu dul kàddu gi muy dégg ci yow ak li nga koy yónnee. Waaye bari na fi ñoo xam ne tamit indi nañu fi seen soxna yaa nga fële ci Sénégal, seen baay nga fa, seen yaaya nga fa, danañ jënd connexion bi ba mu jeex, wala ñu jënd crédit bi di woote ba mu jeex te woowuñ seen baay yi. Est-ce que amul? Jeex. Su boobaa nag bu la ko sa doom fayee, bul mer de, kama tadiinu tudaanu. Waaw. Waaye yore connexion bi di wax rek, di wax rek, yore crédit bi guddeeg bëccëg yaa ngi woote, sama séet bi ma bàyyi, tey lu ngeen togg, wax ju ñor ak ju ñorul ju ne nga nekk ca, tey loo sol nag ma photo nga envoyé ma ko ma xool, sa yaaya nga fa, waxoo ko dara. Loolu jaaduwut. Te waajur dafa foor. Yonent bi toog na, benn saxaabi yi ne ko: damaa bëgg a jihaati ànd ak yow ci xare bi. Mu ne ko: sa ndey ak sa baay ndax ña ngay dund? Mu ne ko: heureusement ñoom ñaar ñëpp a ngay dund. Mu ne ko: fa fiihimaa fa jaahid, demal nga jihaat ci ñoom ñaar te bul dem ànd ak man. Ku jihaat, jihaat pire mooy toppatoo say waajur. Te nit ñépp ci waajur lañ rawante. Ku sa waajur xas gërëm, bala laal nit a jot dana yàgg. Waaye ku sa waajur xas jéppi, sëriñ boo mën a yaakaar, sa àddiya lu mu rëy rëy nga ko koy jox ba mu gërëm la tamit, kenn mënu laa teree torox. Boo yeboo sëriñ ba bindal la kaamil bu njëkk bi ne sangoo ko, mu bindaat beneen ne takk ko, bindaat beneen ne naan ko, te fekk làqoo sa ngërmandey waajur yi, billaahi da nga torox. Kenn mënu ci dara, kenn mënu ci dara. Bañ koy wax ca sëriñ yi jamono jooju, rawatina jamono ji nga xam ne marchandise am sëriñ moo gën a lambu. Marchandise sëriñ dafa lambu ci ji jamono, ku ne gis na ko. Foog ne dara ju rëy ak kaala rek mooy sëriñ. Mënuloo farañ fànce menn masala, mënuloo defar kenn. Ana sëriñ? Mbir mi nekkul foofu, mbir mi nekkul foofu. Waaye feeg yeggoo ci koo xool mu defaru, wallaahi mën a goo defar kenn. Maam Alaaji Abdoulaye Niass mu ne pour nga yegg ca ba mën a yeyoo addiya, dafa war a fekk taalibe bi bu sukkee ci sa kanam, dafay war a mel ni mbuus ak soow gu nekk sa kanam, lu cay lu ñuul nga xam ko, xam fam ne te man koo dindi.
Boo ko xamee te mënoo koo dindi sax bokk ko. Nañ def nànk. Liñ teg mbir mi demee wu ko de. Nag yal na Yàlla dimbale ñu. Yal na Yàlla taxawuñu. Yal nañu Yàlla xiir ci boppam.
Mbokki murid yi ñëw nañ fi ak teraanga ñoom it.
Waaw, yal na Yàlla dimbale leen yéen ñépp. Ndaw yaa ngi fi, yal na Yàlla dëgëral leen. Yal na Yàlla may leen ngeen nekk ñuy soppi pénc te bañ a bokk ca ñuy soppeeku. Yàlla ngeen mën a soppi pénc mi te Yàlla bu leen soppeeku. Man jàpp naa ne seen rôle bu ngeen ko suyee woon dëgg, tubaab yu bari dañ tuub ci seen comportement, ci seen jëflanteeg ñoom, ak fexe message bi nga koy dugal par nànk, bu yàggee ñu bari dañ tuub. Saxaaba yeneen tuubaloon, ñooñaa gën a dëgëroon 100 000 yoon ñi fi nekk, te booba ñoo amuñ benn information. Waaw, te nag sax damay léeg-léeg nit wax ma ko ne waaw, tubaab yi nag seen tuub gi, ma ne ah, seen ñàkk tuub gi sax mooy suñ sens. Man foog naa ne tubaab yi buñ tuuboon ñun bala ñoo dugg aljanna dañu am problème. Fu ñu duggee? Seen jikko rafet na, nangu nañoo liggéey, sàmm nañ seen kàddu, dëggu nañ, mën nañ jëflante bu rafet, am nañ yërmande ci nit ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp buñ ko boolee woon ak gëm Yàlla, gëm yonent bi, ah, bala ñoo dugg ñun dana yàgg de. Wala nga xam ne ca pegg ba la ñuy nekk. Moo tax ñàkk a tuub ak tubaab yi mooy suñ sens ñun ñii. Toujours ma wax ko. Waaw, waaye loolu lépp yërmande Yàlla ji ñun ñëpp xaj nañ ci. Yàlla na Yàlla dimbale leen. Soxna yi tamit, yéen ñi fi ñëw, yàlla na Yàlla barkeel seeni njaboot. Comme liggéeyu leen dara, dee leen joxe. Njaboot dañ koy jënd. Njaboot gu baax dañ koy jënd. Te ñaanu jëkkër moo ëpp doole ci njaboot ñaanu sëriñ, moo ëpp doole ñaanu xarit. Sa boroom kër xolam sedd nga defal ko ba mu xëy dogu ñaanal la Yàlla. Kooku bala fetal la, dara mënu koo téye. Moo gën a gaaw lépp. Rawatina nga fekk ko ci tolof tolof ak jafe-jafe jafe-jafe, nga takk lu am njariñ sukk ci kanamam, ne ko: "Nijaay, maa ngi lay baalu àq ci li ma xam ak li ma xamut, jëlal lii dolli ko ci kër gi, ñaanal ma." Loolu ko ko ci def da nga xam li muy jar. Waaye Yàlla bu la nattoo nga bokk ak koo xam ne liggéey bi bu yàqoo yow lañ koy jiiñ. Fu doom bonee ñu ne yaay, duñu wax baay mukk. Te yow mii yaay yaa ëpp looy jariñoo sa doom. Sonn ci, loo ci sonn rek xeeb ko. Gën leen a góorgóorlu, gën leen a góorgóorlu bu baax. Yéen góor ñi tamit na ngeen yërëm soxna yi, na ngeen yërëm soxna yi bu baax a baax. Bu leen leen topp ci seen ak mànki, bu leen leen topp ci seen ak lompañ, bu leen leen topp ci seen ak gàtt xel. Waaw, xam ngeen ne jigéen bu nekkoon ku mat kenn du ko dénk góor, waaye lim manqué tax ñu yàpp ne mën nga koo mottali ba tax tey ñu dénk la ko. Kon loo man ci jàppale nga def ko ko. Li ma leen yéene yëpp daal xaju fi. Yàlla na Yàlla def li nekk sama xol ma yéene ko, Yàlla na ko Yàlla defal ñëpp. Aajo yi ma fi fekk, yi ñu mën a wax ak yi ñu mënta wax, Yàlla na Yàlla faj yëpp. Ñi fi feebar, Yàlla na Yàlla saafara leen. Ñi ñàkk liggéey, Yàlla nañu am liggéey. Ñi amul këyit, Yàlla nañu am këyit. Ñi nga xam ne dañoo déposé pour seen soxna yi ñëw, Yàlla na soxna yi ñëw te buñ soppeeku. Ñi bëgg seen doom yi ñëw, Yàlla nañ ñëw. Ñi wut ay appartement, Yàlla nañ ko am. Ñi sémbu ay tabax ci Sénégal, Yàlla na Yàlla dimbali leen ci. Ñi nga xam ne ñi ngi fa bëgg tamit yeneen luñ bëgg ci ay usines yu ñu war a taxawal ak yeneen ak yeneen ak yëpp, Yàlla na Yàlla sottal yëpp. Kenn ku ci nekk li nekk ci sa xol, Yàlla na Yàlla defal la ko ba defal la ci loo xam ne lu kawe sa njort la. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.